Muhammadun fardun yafooxu tasniya wa faaxa jamal wal hadaaya muxniya.
Bokki murid yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel ci liggéey bu rëy bu mag bi muy guddik ajuma. Li ñuy doore rek, sëñ Yirim, mooy nuyu Sëriñ Aboubacar Siddiq Mbakke moom Cheikh Ahmadul Mourtada, moom mi nga xam ne moo fi sëriñ bi, te di ko jox wàccuwaay yi war ci moom yépp. Di nuyu sëñ Abdoulaye Ndiaye mi nga xam ne mooy jëwriñ ñi sëñ Tuubaa fii ci Pikine, di nuyu mboolem mag ñu baax ñi ma àndal, waaye di nuyu bokk yu baax yi di Hizbut Tarqiyyah, di maanaam sant yëngu sëñ Tuubaa na sëriñ Tuubaa defoon maam Cheikh Anta, def ko muy sant yong, muy échantillon boo xam ne ci la sëriñ bi di wane boppam. Noonu la sëriñ Tuubaa yeesalawaat Hizbut Tarqiyyah, def ko muy sant yong ci yoonu murit, sant yong ci melaw yi, waaye sant yong ci jëfin wi. Ndax ku bokk Hizbut Tarqiyyah, boo ko séenee ci mbedd muy dem, doo werante ndax murit la am déet, ndax melaw wa. Te bu ñu yemoon ci loolu rek doy na ak jaamu Yàlla, ndax Cheikh Modou Moustapha moom Cheikhul Khadim nee na ku yor seen melaw yi ngeen yor, muy melaw woo xam ne ku la gis xam ne murit nga, fi nga jullee julli suba ba yoor yoor nga dem summi ko sax mel na leen, nee na jële nga ci sa melawoo yi ci diggante boobu yi ci ab yoor boo xam ne suñ ko doon tegalee du xaj ci diggante asamaan ak suuf, ci diggante fi ñuy jullee fajar ak fi yoor yoor di jote. Loolu ku ca sax ba julli timis, waaye ku ca sax weer, waaye ku ca sax sa giirub dund. Kon melaw murit rek ci ibaadaat yi gën a mag ci jaamu yi ñuy jaamu suñ borom, melaw yi rek da koy may ab taalibe. Sëriñ Tuubaa may leen ko ngeen dëkk ko, nga xam ne ci ngeen di xëy, ci ngeen di gont, guddi ak bëccëg. Sëriñ Tuubaa yaatal ko ba melaw xemme moo ba mboolem murit yi xeeñtu Sëriñ Tuubaa, kenn ku ne bëgg a mel noonu te mel noonu, nga xam ne dox ci mbedd seen kenn bu mu tax nga jàpp ne Hizbut Tarqiyyah la bokk. Xamal ne daal murit buy liggéeyal Sëriñ Tuubaa la. Bu la nee fa laa bokk baax na, su bokkee feneen nit melaw wenn kenn lañuy liggéeyal. Loolu na ngeen xam ne cër bu rëy la boo xam ne Cheikh Abdoul Ahad moo ko sotti ci Sëriñ Aatu, mu tasaare ko ci murit yi, mu yaatu ba daj mbooleem goxi àdduna yi. Di melo woo xam ne maanaam yeesu du wenn melo bu nit ki yow di mel. Kon ñu ngi leen ci sant di leen ndokkeel. Jëf ji itam li gën ci jëf ju ñuy jëfal sunu borom, loo xam ne bu ko ab jullit jëfee ba noppi yaakaar ca tuyaaba, loola lu mën a doon xasida yee ko gën a màgg. Mboolem li ñuy jëfal Yàlla te boo ko jëfee ab yool bàyyi koo ca, loola lu mën a doon mi ngi ci ron xasida yi. Ngeen jox xasida yi gëdd gii ngeen ko jox, gën koo neexal, gën koo sellal, gën koo wormal, gën koo yëkkati ba kenn ku ne bëgg a doon jànkatu xasida. Kon jërë ngeen jëf. Lii ngeen ci dolli nag muy ubbi seeni bunt jaxasoog murit yi, na ngeen jët ne yëg ne neex na Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa bennoog murit yi da koo ñor. Sëñ bi amul jot, waxuma lu mu wax ci làmmiñam yem ca, waaye lu mu bind ci xalimaam na ngeen xam ne ñor na ko. Te moo ko waxal boppam, yaa rabbi jalil muridina maa fi isnikal xasini wa chamlañ maa wa chamlañ maa la wax. Kon jërë ngeen jëf. Mu mel ne guddig àjjuma mooy cosaan ci yoonu murit. Lu ñuy defal Sëñ Tuubaa rek guddig àjjuma ci gën a yàgg, moo ci gën a cosaane. Saa buñ jógee jëm ci guddig àjjuma nañ xam ne ñoo ngi jëm ci loo xam ne Sëñ Tuubaa moo ko sosal bopp. Bi sëriñ bi jógee Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawal, diir bu gàtt mu jóge fa sanc Daaru Salaam.
Guddik àjjuma gu ko fa njëkk a fekk keroog la Sëñ Tuubaa tàmbali guddik àjjuma. Booba day xasida yi yaatoogul nii, ndax xam ngeen ne ak Tuhfatul Mutadarriina Sëriñ baa ngi ko bind Daaru Salaam, te ci xasida yi njëkk la bokk. Gannaaw bi mu wéy ci liggéey ba ñëw Tuubaa soo ko bind Saadatul Muridina, ay Jazbul Xulub ak yu ni demee. Waaye lu jëkk xasida yi ñëwit, sëriñ bi da daan dundal guddik àjjuma. Zikrullahi la Sëñ Tuubaa daan dundale guddik àjjuma. Sëriñ bi ci boppam moo daan jiite si kër si moom Sëñ Tuubaa. Sëñ Daam Abdourahman Lo, sëñ Masamba Diop Sam, sëñ Daaro Assane Ndiaye, Cheikh Ibra Sarr Jasaaka, Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina, sëriñ Mbàkke Bousso, ñii ñoo daan awu Sëñ Tuubaa ci sikar si. Allahu akbar. Sëriñ bi def na ko diir bu yàgg, ëpp na 8 weer yoo xam ne sëriñ bi mooy jiite guddi àjjuma yi. Day sikkar moom Sëriñ Tuubaa ba boo wañee mbub mi man cee génne ab siwo ngir tooy. Gannaaw bi la jël Cheikh Ibrahima Fall wutale ko jëmmam muy jiite sikkar si. Kon nañu xam ne lii mooy cosaanul yoonu murit. Lu ab murit di fonk ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, guddi àjjuma moo ca gën a far. Kon jërë ngeen jëf bi ngeen ko defee nii ngeen ko defee, yaatal ko ba taalibe yëpp mën cee jariñu. Kon dey liñ ci war a dégg rek mooy bi waa Hizbut Tarqiyyah ñëwee yëgal ko sëñ Yirim, ci lañ soññi waa Pikine ngir ñu mën a daje. Xaj na ay coono am na ci, waaye li ko waral mooy daa fekkul woon ñu nosu ba sotti. Kon nag buñ jógee fii nañ xam ne sëriñ bi bëgg nañu nosu doon benn, ndax sëñ Blaat daa wax ne mbooloo mu ne lañ bokk dañ caa war a diisoo, déggoo ca, takk ko ne aw say ba fuñ ko ne cirib buntu feeñ ca. Gannaaw noonu xasida yi lañ bokk nag nan nosoo, te xasida yi kat gis ngeen ni ko sëriñ bi liggéeyee, bokk ñu sax ay baru, waaye baxar yi li muy wuute wuute mën nañoo bokk ab dollu, mën nañoo bokk benn gamaat bu ñu leen di jànge. Kon loolu li muy tegtale mooy nun murit war nañu mën a doon benn, te lu def lu dul doon benn, doon benn ko gënal Sëñ Tuubaa. Kon nañu gën a bennoo, te liy tax nu bennoo, Sëriñ Muntaxa wax na ko, ñaar rekk la, mooy liggéeyu Sëñ Tuubaa bii nañ ci génn suñuy xalaat, suñuy xel na ci génn, li ci topp nañ ci génn suñuy jikko. Maanaam lu yàqu ci ab liggéey rek mooy ku ne indi say xalaat, ku ne indi sa jikko. Ab murit bu bëggee am Sëñ Tuubaa day génn xalaatam di jëfandikoo ndigal Sëñ Tuubaa yi. Du am xalaat lu sëñ bi xalaat rek loolu lay jëfe. Ab murit bu bëggee am ngërëmal Sëñ Tuubaa day bàyyi jikkoom, du am jikko, day bàyyi sëriñ beeg boppam, fu ko sëriñ bi jëmee mu jëm fa. Te Sëñ Muntaxaa dane mën naa nekk, ndax dama cee jaar ba jàll. Dama ne woon sëñ Moustapha Bassirou, boo ma séenee may ñëw na sama xel dal, indiwaale mu am xel, indiwaale ma jikko, foo ma jëmee baax na. Kon mën naa nekk nañ jëm foofu yi. Te sëriñ Abdoulahi Gaye bokk na ci seexi Sëñ Tuubaa yi ñu koy wax Baye Laay Gaye, sëriñ bee ko boole woon ak Cheikh Anta. Baye Laay Gaye nee na daa toog fi kanamu maam Cheikh Anta, magi murid yi sëgg boof, waaye nee na kenn ko sam xel a ngi am lu muy xalaat, waaye moom Yàlla da ko may mu am kas fu xam lu bari. Nee na xel yi, seen xel yi li muy xalaat dafa mel ni ku jël ay weñ di ko fëggante ci nopp maam Cheikh Anta bi ndax tànqal ko. Mu ne keroog laa dogo ne dootuma indi ci Cheikh Anta am xel. Nee na saa bu ma jubatee buntu kër Cheikh Anta, su ma sumee sama ñaari dàll damay rocc sama xel teg ko ci dàll yi bàyyi ko fa, dem fa Cheikh Anta ba génn jëlaat sama xel yóbbu. Ku amul baatin boobeet war a am pëste foofu roy Sëñ Muntaxaa ci rey sam xel, rey sa jikko, ba fu la murit jëmee rek nga jëm fa. Ndax murit bu ne daa war a xool boppam, daa war a xool moromam ci Sëñ Tuubaa. Te li xew léegi mooy murit bu ne dangaa bëgg a gis sa bopp, te Sëñ Tuubaa nee na ku gis sa bopp sa borom rek, sa borom réer la. Kon nan kenn ku ne na xool Sëñ Tuubaa ci sa morom. Ku ne xam na ne Sëriñ Saliou, Sëñ Tuubaa nee na Saliou Mbàkke sama dooma, muy cër bu rëy boo xam ne Sëñ Moussa ca la ko maye woon këru mbuuram gii ci neel maag yow bokk bàyyi. Kon doon doomi Sëñ Tuubaa rëy na, te Sëñ Saliou moom lijjantiwu ko, Sëñ Tuubaa ko waxal boppam. Sëriñ Saliou toog na ci buntu këram googi, boobu kër Sëñ Abdou Lahad la, mook Sëñ Abdou Lahad ñu nodd ci jumaa ji waxtu timis, waaye lañ sopp Sëñ Abdou Lahad keroog mooy ñu jullee foofu ci buntu kër gi. Bi ñu jullee timis ba sëlmal, Sëñ Abdou Lahad yor kurus moom yàgg mu ne gees ne ko Saalihu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko am na lu tolloog man sama noppum day joor bii de, ne ma foofu ngeen toog lu ngeen fi laaj suñu borom mu jox leen ko. Daal di wër ko jublu penku. Ñu ne ci loolu ba ñu nodd gee ñu dugg ci biir. Sëñ Abdou Lahad séddale reer, ñu reer ba mu guddi, mu ne ko Saalihu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ci timis la ma dikkaloon bi mu ma dikkalee ma wax leen ko, ana yow loo ñaan? Sëñ Saalihu ne ko man de Mbàkke jotumaa ñaan dara. Mu ne ko Saalihu loolu lu mu la mën a dalee? Nit ki mën naa dund 70 at ci du am lu toll noonu, nga am ko ñaanoo. Mu ne ko damaa ñeme wala nekk ci kanami doomi Sëñ Tuubaa di ñaan dara, maa ngi woon ci biirug ñaan rek. Sëriñ bi ab murit noonu lay mel, noonu lay mel. Murit day doyloo moromam, murit day doyloo moromam. Su ko defee bëgguma gën a guddal, waaye daal li Sëñ Tuubaa bëgg ci noonu mooy nu doon benn. Sëñ Modou Moussa def ni woon Sëriñ Tuubaa daf maa sant lu ma leen war a séddale, te bu ma ñëwee fekk booloowu leen, séddale bi day yeex ndax damay tàmbali ci boole leen. Ma bëgg ngeen boole seen bopp ba bu ma ñëwee mbooloo mu ne fa ma leen di fekk laa leen di fekk, jox leen li ma leen di yël. Sëñ Cheikh Mbacke ne ko loolu may ma ma liggéeyal la ci la tàmbalee sas daayira. Kon nañ xam ne lu ñu def lu dul booloo doon benn ba tey dese nañoo def li neex Sëñ Tuubaa. Yàlla na Sëñ Tuubaa yombalal na ko te gàttal nañ ci tawfeexam. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Muhammadun fardun yafooxu tasniya wa faaxa jamal wal hadaaya muxniya.